Mi soxal mbirum Barthélémy Dias, nga xamante ne le 18 mai la ñu war a la juge bi war a addu joxe naka la li procureur sàkku ñu tëj ko, mi 5 ans de prison yi mu laaj ñu tëj ko, gannaaw bi ñu ko tëjee woon 6 mois, mu lancé, mu def appel. Gis nga ni mujjee léegi, ndax njort nga mu li daal Khalifa Sall dal ko, maanaam mu dem ba ñàkk mandat maire am?
Man loolu gëw ma ko, parce que Khalifa Sall ak Barthélémy Dias yemuñu. Naam, même yoon wi la nguur gi bëgg a jël. Mais na Khalifa Sall defoon ba ñu nangu nguuram ci naxante ak di wane ni moom c'est un républicain, Barth du def loolu. Barth, bis bu ñu ko bëggee jaay doole, day mobiliser Yewwi Askan Wi, parce que mandat bi mu yoree, mandat Yewwi Askan Wi la. Ça, c'est la première chose. Du mandat wu Barth, mandat Yewwi Askan Wi la. Donc bu ñu yaakaaree nañ defoon Khalifa Sall lañ koy def, bokkul, parce que Taxawu Dakar ak Yewwi Askan Wi bokkuñu, capacité de mobilisation yi bokkuñu. Xeex bi Yewwi Askan Wi mën a teg président Macky Sall ak nguuram, kooku Taxawu Dakar kese mënu ko. Kon nag bu ñu boolee Taxawu Dakar mu nekk ci biir Yewwi Askan Wi ak yeneen force ak Pastef ak force am ak ñoom ñëpp ñu àndandoo bëgg a xeex ak Macky Sall, dina xam ne xeex bi wute na loolu. C'est la première remarque. La deuxième remarque, adjoint wu Barthélémy Dias bi nga xam si moom bu fekkente ne day dem, parce que li bu nit ñi fàtte, mairie Dakar, Yewwi Askan daf ko gagné avec une majorité écrasante. Loolu c'est important bu ko nit ñi fàtte. Maanaam bokkul ak ay Géejawaay ak yeneen yi nga xam ni mën nga tey jii daaneel maire bi dafi pexe pour jënd ay conseillers pour et cetera. Loolu boobu mënu nekk Dakar de. L'écart est énorme entre Yewwi Askan Wi et la mouvance présidentielle, c'est-à-dire dañ leen a daw ba leen di wër. Maanaam bu doon damay wax ni bu doon dañ leen a raw, maanaam da ngay mel ni oto booy daw di ko raw ba waree ba dem 3 kilomètres ba seen a toog nga wàññeeku ñëwaat ba ci moom, wëraat ko, di daw di ko wër, daw di ko wër ba mu neex la nga dawati 3 kilomètres, ba mu neex la nga wàññeeku ñëwaat wëraat ko. Noonu lañ leen rawee, dañ leen a raw fuuf. Kon nag conseiller yi ñu yore dafa confortable, la majorité est trop confortable. Amul benn tappale fi Macky Sall mën a teg, même bu nangoo mandat bi di doon jéem a def, maanaam bu ñu ko bàyyi woon rek mu def lu ko neex quoi, nangu mandat bi ci Barthélémy Dias, ki koy jëlaat day nekk ci Yewwi Askan Ñoom lay doon.
Wi lay doon.
Te le deuxième adjoint Abbas Fall la. Te man jàpp naa ni entre Abbas Fall ak Barthélémy, ñaar yëpp xal lañ, benn benn yombu ci. Maanaam nga jël mandat bi jox ko waa Pastef ak nga jël mandat bi jox ko waa Taxaw Dakar, bu ci gën a yomb ci Macky Sall, jàpp naa ni bàyyee ko waa Taxaw Dakar a gën a yomb ci moom de. Xam nga lu ma gëm? Nañ bàyyi seen tappale yi. Man daal li ma gëm mooy Dakar ñàkk nañ ko. Ñàkk nañ ko ci, dégg naa ñi ngi defi pexe pour législative ñu récupérer Dakar.
Xool xool kan la ñuy teg pour mu mën a jàkkaarloo ak ñoom Yewwi ñi fi nekk.
Du yomb, du yomb parce que.
Ah non, Amadou Ba mën na am dara seen kaw.
Waaw, mais du yomb, du yomb parce que Dakar ay option lañ jël. Yewwi Askan Wi actuellement mooy li tubaab naan ñoo yore le vent en poupe, maanaam ñoo tippoo vent.
Ñoo àppoo vent.
Waaw, fi mu toll nii moom du yomb ci ñoom pour ñu andi benn leaderu. Gisuma kenn ci ñoom koo xam ne mën na ñëw renverser la tendance bu dee du ay tappale. Parce que nag nguuru Macky Sall moom ay nañ ciy tappale, ñeme nañ fee ñëw di andi ay loolu ñu fi defoon ci élection yi, di wax ay ordre de mission, di voté loo ñoo xam ne ci yeneen région lañ leen jële, ñu yore ci oto yi di daw di ñëw. Parce que ordre de mission ku ko yore fu ko neex lay di circuler ci territoire bi. Bu leen neexee defar seen i ordre de mission yi jële yeneen dëkk, yéen gagné largement, ñu récupérer. Parce que actuellement élection yi ñu jógee, xam nañ dëkk yi nga xam si lan fa gagné, parce que raw gàddu la ci département yi. Département yi am ñoom dañ faa rawee raw bu méttee méttee méttee, mën nañoo wokk seen i électeurs ci.
Mais loolu lan moo doon taxawaay opposition pour waajal loolu?
Donc loolu
législative yi passé neewoon nañ doon amoon na.
Waaw, loolu am na, mais daan ko gën a taral. Loolu maanaam li ñuy wax transfert d'électeurs, man jàpp naa ne ci loolu rek la mën a récupérer Dakar. Na gars yi surveiller Dakar, ils sont capables ñu def ay transfert d'électeurs ci 3 semaines yii ñu ubbi pour ñu binduwaat. Moom président Macky Sall moo yore lépp, administration bi moom la àndal, la commission bi organisé élection moom la àndal, ministère de l'Intérieur moom moo ko fal, te ñoom ñoo ŋànk lii nga xam ne moo fi am ci inscription yi actuellement yi daw nii. Bu ñu seetaanee dina def ay transfert d'électeurs yoo xam ni dina contrebalancer. C'est vrai que l'écart ci législative, ci local yi, écart bi dafa énorme. Loolu pour nga def transfert d'électeurs yu ko régler du yomb, mais mën nañ koo def ba noppi saboter scrutin bi. Yooyu yëpp c'est des choses yoo xam si na ci opposition bi am taxawaay. Buñ ci amul taxawaay, loolu la nar a def. Mais man li ma gëm mooy Dakar waay ak Thiès waay neexu ñoo nax, parce que ñoom dañuy am ay position yoo xam ne suñ ko amee Jële leen ci du yomb, te duñ ay dëkk yu ndaw yoo xam da ngay ñëw di guerre pour régler ko. Bokkul ak ay communes yu ndaw yi, ay commune Ngumba Ngeewu la kii, ay commune Nguraan, ay commune Bandañ, ay commune Saraya, ay communes yoo xam ni ay communes yu yem la. Nga xam ne tey jii boo jëloon benn 100 millions def ko ci biir commune bi rek, mën nga influencer vote bi. Fii Dakar, jël 20 milliards dugal ko biir Dakar, taxul nga influencer vote bi.